Nga ci asiiru. Kon nee na sama dox yaa ngi may bëgg a neex nag. Nee na sama dox maa ngi ànd ak ahlu badrin. Nee na ahlu badrin laa àndal ci géej gi. Xayrillahi aw du masir. Nee na bu may dox aw ma kenn ku may ges du ko xool ku dul Yàlla. Maa ngi dox man Xaadim.
Maxal abraari.
Ànd ak ahlu badrin. Asiiru. Ba may laxas di tukki, ahlu badrin laa àndal. Samay noon njort na de prisonnier la, ñu jàpp ne dañ may yóbbu, te fekk maa ngi dox man Xaadim. Sëñ Fall, bul daanu, jàngal ma siiree maal axyaar yi. Maa ngi dox ànd ak ahlu badrin, maa ngi dox ànd ak ahlu badrin. Gaa yu baax yi laa àndal, jëmbi Yàlla ak yonent bi laa àndal. Lillahi aw du masir. Aw ma kenn ku ma àndal ci tukki bi ku dul Yàlla ak rasulahi. Yàlla moo may ñoddi man Xaadimu Rasul. Yàllaa may ñoddi ci tukki bi. Muy aji tedd joo xam ne lu ma sàkku ci moom mu yëmb. Kon nee na dinaa ko sant ci samay xalima ak ci sama xol ak jëmm ji.
Liman kaana lii bil juudi wa huwa
Ñeel kama nekkaloon ci ak tabam te moom Yàlla sakuru cantakoon la.
Nusuri wa taayidi wa hifsi ladal hida.
Li muy dimbali di ma jox kattan ak doole ci samay noon, lu mu doon?
Min alwaasi alwahaabi fa huwa nasiru.
Ci Yàlla miy wahaabu rek la doon bàyyi ko samay ndimbal.
Amiri.
Sama mbir.
Lada sayri.
Keroog may laxas di tukki.
Wa muksi.
Ak sama sax.
Wasilati.
Mooy sama wasila rasulahi.
Xadiman lahu.
Wal xadima yamiru. Nee na moom rek lay liggéeyal rasulahi sallallahu alayhi wa sallam.
Ujuri halal wahaabi.
Samay yool nag lu rëy la ci sama borom.
Jalla takarruman.
Yool yu rëy la may fay.
Ala xidmatil
Ci liggéey nee na liggéey bi ma liggéey rasulahi Yàlla, samay ndimbal doon gi ma doon Doon gi ma doon jaamab Yàlla.
Haddasi arsi. Xadiman li xayril
Tey liggéeyal rasulahi sallallahu taala alayhi wa sallam.
Yujiiruni alkaafi bihi min afsal.
Yàlla dafa may xeetale ci pexe samay noon ak lépp lu ñaaw.
Wa min kulli Wa huwa jalla mujir.